Aywa, Cheikh Bouya Ngoné, yéen kaay ak la ñu xëyee, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu dem L'Observateur, aw daanaka l'enquête boo xamante ni daal na koy def ci nga xam ne moom moo di sët yi, maanaam bàmmeel yi, jafe-jafe yi mu jur ak itam coow li nga xam ne moom la jur mu jëm ci wàllu réservation ci yooyu li nga xam ne nag moom moo di bàmmeel, source de saturation ak itam contentieux rek daal di xëy fësal. Waxtaane na nees def ba rek daal di am lu ni mel. Bàmmeel itam tabax wi nga xam ne dañu koy faral di ko tabax yenn saa yi day dem ba ci li nga xam ne moom moo di 750 000 francs CFA. Page 11 bu L'Observateur moom moo ci dikkaat. Publication jëm ci rapport provisoire bu RGPH. Jàppal ne itam lu soxal les curiosités bu cinquième recensement bi, maanaam xayma gi ci lim doomu aadama yi nga xam ne nag ñoom ñooy dund fii ci réew bu Sénégal, góor ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen, seen lim lépp itam xam nga ne loolee da ciy dikkaat. Page 4 jàpp 5 bu L'Observateur moom moo rek daal di jukki loolee. Ca diwaan bu Kaffrine, jàppale nag benn takk der moom moo daal di rek du dóor aw sox ci li nga xam ne nag moom moo di bopp ba. Enquête wi nga xam ne démb maa ngi leen ko doon wax ca Kafountine ak itam lu ko wër. Jàppale nag kenn ku ñu njort ne moom moo faat Awa Cissé. Ginnaaw itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi, bi ñu jotee amal ak moom baat ak tontu, la nga xam ne moom moo di nag doon na sàkku yeneen i jigéen, doon def ci ñoom jëf ju ñaaw. Coopération diggante réew bu Sénégal ak itam Russie, l'enjeu d'alliance la rek daal di dippee lu ni mel. Gis nga ñaari njiit yu réew yi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu L'Observateur. L'Observateur ak itam lu soxal wàllu showbiz, rapport malsain, maanaam gis-gis bi nga xam ne yenn ci Sénégalais yi am nañu ko ci ñenn ci ñoo xamante ni dañoo ami tur. Page 9 moom moo jukki lu ni mel. Page 6 itam dem na ci recommandation jëm ci assises yi, maanaam ponk yi nga xam ne moom la ñu tënkoon ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ca jam ñaajo ngir ñu joyanti wàllu justice fii ci réew bu Sénégal. Porteur de pancarte pour la délocalisation de la justice mi ngi ci page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ak itam sunu làmb jëm ci Tapha Tine tekk tekkaaral wi nga xam ne itam mi ngi ci jamono yi, ñàkkub mën a waxam ak leneen ci loo xamante ni daal nañ koy dëxëñ. Loolu lépp mënees nga am ci L'Observateur, 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñu dem ci beneen yéen kaay.
Aywa, il est 7 heures, ñu jàll ci Dañ koy baral.
Dañ koy baral.
Diomaye Sonko.
Diomaye Sonko mu jëm itam ci lu soxal wàllu recherche bu profil bu baax. Xam nga ni itam liñ fi woote muy appel jëm ci candidature, impatience jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di troupe yi, maanaam ñàkk mën a xaar, l'équation des nominations, tabbin bi itam lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di enquête. Ginnaaw enquête, beneen ab yéen kaay.
Le Quotidien. Le Quotidien.
Le Quotidien jëm ci doxub nemmeeku woo xamante ni amal na ko ci xalif général kullu murit ak itam kullu tijaan, moom Elimaane jëwni ji Ousmane Sonko. Jàppale ne mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di tànkub Jomaay. Xam nga ne itam Jomaay ak ki ñoñom yenn ci lu ñuy faral di amal muy jëlee ñenn ci ñoo xamante ni nag dañoo daal di sañc fenn, maanaam secteur informel bi. Jamono yi nag mer ba futt la ñu def ci nag li nga xam ne moom moo di déguerpissement yi ñuy amal faat yi.
Le Soleil xëyee ak président.
100 fan yoo xamante ni nag am nañu ko ci bopp nguur gi boobu ak léegi, moom président Bassirou Diomaye Faye, premier pas d'une gouvernance de rupture li ñu mel la ñu rek daal di woote. Tax na itam page 11 jàpp 16 bu jant wi daal na koy fësal.
Libé.
Libération dikkaat ba tey ci saisie wu ay moomeel bu multinational turc wi leen nag jàppal ne ñu ngi ci ay tànkam. Fisc bi s'abat sur le groupe Summa, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéene kaay. Ca Kafountine itam ak itam njombe la fa am, Libération dikkaat na ci bu baax a baax.
La Tribune.
Njeexital yi nga xam ne itam mbëkk mi wala boog régime bi nga xam ne ñoom ñoo fi toog, opération de déguerpissement yi nga xam ne nag ñu ngi koy amal, tax na itam ñaar ci ay doomu réew yu Sénégal daal di jël li nga xam ne nag moom moo di gaal gi. Ci loolee la ñu des ci waax yi. La ko waral nag bokk na ci déguerpissement yi ñuy amal, ñoom ñooñee doonoon ay marchand ambulant. Sonko ak itam pencum ndaw réew ma faaw laale daal di am, maanaam saafonte baat ak tontu dox ci diggante moom Ilimaane jëruñ ji ak ñi nga xam ne ñoom ñoo teewal askan wa foofee ci Assemblée nationale.
Walf Quotidien.
Coupure abusif wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci signal bu Walf TV, la justice rétablit Walf dans ses droits, maanaam la nga xam ne moom moo di akam ak yelleefam yi nga xam ne dañ ko ko joxaat ba mu mat sëkk.
Les Échos.
Abdou Mbow rek daal di xëy fësal jëm ci li nga xam ne moom moo di ndaw yi des ci waax yi ak itam jéego yi nga xam ne dañu koy def, moo xam dañuy dëkkmal Espagne wala boog beneen ab réew. Mu mel ni itam moom daal nay vaar ki nga xam ne nag.
Moom moo di Ousmane Sonko, jaarale ko ci li nga xam ne moom moo di aw question écrite, laaj boo xamante ni moom la rek daal di samp ci digg yi nga xam ne ñu ko doon amal ci ndaw yu Sénégal, ak itam la mu jàppoon ne gouvernement bi fi woon moom moo ko doon amal, tax itam ñu jur li nga xam ne nag moom moo di ñi faatu ci géej gi.
Ñu dem ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour di kat ba tey ci mise à jour bu règlement intérieur bu Assemblée nationale, jeu de député la rek daal di dippee lu ni mel. Mënees koo lire ci page 6 bu Bés bi Le Jour. Gis nañu itam ñenn ci ñoo xamante ni ñoo fa teewal askan wi.
Las.
Las dikkaat ba tey ak itam ki nga xam ne moom moo di Guy Marius Sagna, yenn ci ay question yoo xamante ni itam amaloon na ko jëm ci Assemblée nationale ak itam tolluwaay réew mi ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu politique. Ci la jamono itam mer ba futtu la def, ndax itam lu mu bëggoon lépp amul lenn ci lu mu ci am.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di mbirum Abdou Mbow ak itam li nga xam ne moom la rek daal di amal jëm ci élimaani jëwriñ ji moom Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, itam daal di nay waxtaanee lenn ci ay jafe-jafe foofee.
Le Témoin.
Mission d'audit boo xamante ni itam ñu ngi ko rek daal di amal, lu ëpp 40 wala bokk 30, lu ëpp 30 ci ay inspecteurs généraux d'État IGE mobilisé, nga xam ne itam moom la ñu dénk wàllu caytu gi ak yeneen yu ni xeetoo lu soxal bataillon d'experts financiers ak itam fiscaliste d'élite en renfort. Ñoom nag daal nañu gën a ñoŋal lu ni mel.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat itam ci xayma wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo fii ci réew bu Sénégal, góor yi itam ci li nga xam ne moom la ñu toll ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Le Sénégal en chiffres la rek daal di dippee lu ni mel. Mel na nag li ñu jot a wàññi moom lañ ñuy wax ci atum 2023.
Aywa, daañu ci ñëwaat ci actu commenté bi. Ñu dem ci Record.
Record ak itam rumeur yi nga xam ne nag moom mooy dox boobaak léegi ci li nga xam ne moom moo di été wile, ndax maa ne ñancoo day des fa nga xam ne moom moo di ci Arabie Saoudite, rawatina Al Nassr. Mu mel ni itam yéen kaay wi dikkaat na ci bu baax a baax Euro 2024, Pays-Bas ak itam Angleterre, lu ni mel la ñuy xaar lu ni mel faat yi ginnaaw Record beneen ab yéen kaay yi.
Bu ñu jógee ci lu ni mel ci Record, ñu dem ci lu ni mel ci Stade.
Ñu dem ci lu ni mel ci Stade, Euro 2024, Angleterre, Pays-Bas, di tey la ñuy xaar lu ni mel.
Jeexalee ak sunu
Cheikh bi rek yaa ngi may ci côté bi.
Sunu lamb.
Sunu lamb la ñu koy jeexalee ak li nga xam ne moom moo di Petit Lo Brise de Mer 2, niki dimanche, maanaam gaaw la ñuy xaar lu ni mel, retrouvaille Modou Lo ak itam Baye Mandione, loolee lañ koy fay xaar. Ñaareelu pàcc yi nag dañuy dikkaat gën a faram-fàcce li nga xam ne moom la yéen kaay xaatim benn par benn, jébbal leen ko. Waxtu yi moo ñu xaw a xoj. Lan la ñuy waxtaanee?
Xanaa recensement bi. Merci beaucoup. Demal L'Observateur. Cheikh bu yangoona ñu koy jaajëfal bu baax ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee. Pàcc bu njëkk bi ni mu ko waxee ci kanam dina.